لي سكينة بكل الجنة من داري من يعطى المنة. لي سكينة بكل الجنة من داري من يعطى المنة.
Asalaamualeykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Mbokki téléspectateurs yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziara, di jiital ci nuyoo bi ak ziar bi Cheikh Mamadou Mountakha Mbacké Bachir, xalif général des Mourides, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér, di ko ñaanal mboolem kilifa yëpp. Mbokk yi, tey dimanche 22 septembre 2019, dëppook 22 fan ci weeru Tamxarit atum 1441 ginnaaw gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi fii ci Ndakaaru ci préparation inauguration Massalikul Jinaan. Xalif général des Mourides Serigne Mountakha Mbacké Bachir ñëw fi ànd ak kilifa yu takk lool, ànd ak mbooloo mu takk lool, ànd ak i taalibe ngir fas yéene dérouler li nga xam ne moom moo di programme bi jëm ci inauguration Masalik. Ñu ngi bàyyi ko ci Touba Mbacké, ci Daarul Minan, daanaka bi 10 waxtu suba jotee rek, muy 10 heures, àndandoo def benn convoi jël fi nga xam ne moo di corniche bi. Waaye laata ñuy génn Touba, ñi nga xam ne ñoo di taalibe yi, fépp foo xam ne romb nañ fa ci dëkk bi rek, taalibe yi génn nañ fësal seen mbégte, waaye tamit wane ne ñoom ñi ngi ànd ak sëriñ bi li nga xam ne moom lay fas yéene inauguré, muy jumaay Masalikul Jinaan. Waaye noonu lañ ko àndee ba jël autoroute Ila Touba bi. Waaye it ñi nga xam ne ñoom ñoo di takk der yi liggéey ci liggéey bu am solo, ndax fépp foo xam ne agsi nañ fa rek, ubbi nañ barrage yi ci zone de péage yi, nga xam ne cortège bi dañ leen a bàyyi ñu jàll. Loolu nekk loo xam ne lu am solo la. Waaye noonu lañ ko ànd ak ñi nga xam ne ñoom ñoo di waa gendarmerie ak police, ñu escorté convoi bi ba ni ñu accès fi nga xam ne moo di ci Dakar, ci pont Hann bi rek, ci EMG, foofu la ñu wàccee. Ki nga xam ne moo di Serigne Mbacké yu Faye ak kilifa yi mu àndal ñëw teeru Serigne Mountakha Mbacké Bachir, àndandoo ak convoi bi, mbokk taalibe yi ñu àndandoo dugg Castor. Mu nekk mbooloo mu takk lool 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 lool, foo sànni mbattu mu takk, ndax kenn ku ci nekk génne fësal sa mbégte, waaye ànd ak Serigne bi, waaye wane ne li nga xam ne moom moo di inauguration Massalikul Jinaan ndam la boo xam ne Serigne Touba am na ko ci kaw nasaraan si, ginnaaw nekk goo xam ne Serigne Touba nekkoon na ko fii ci Ndakaaru bi muy dem ci yoonu géej gi, mu dundoo fi lu métti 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 lool. Waaye tey jii mu nekk bésu mbégte, ba tax na taalibe yi kenn ku ci nekk loolu la fësal. Mbokk yi, ñu ànd ak ñi nga xam ne ñoo di taalibe yi jaar Castor, jaar HLM, continuer ba ni ñu accès ci Colobane, ci Massalikul Jinaan. Sëriñ bi daal di dugg ci biir ànd ak kilifa yi, Serigne Mbacke yu Faye ak Serigne Bassirou Mbacke Abdou Khadre ak ñi nga xam ne ñoom ñoo yor liggéey bi. Biñ duggee ci biir nag, sëriñ bi visité na Massalikul Jinaan ni nga xam ne noonu lañ ko waxee woon ci programme bi. Ginnaaw visite boo xam ne yàgg na lool, ndax daanaka def na fa waxtu. Bi ma génnee nag, ci la jubal si ñëw fii nga xam ne moom moo di kër Serigne Touba gi nga xam ne moo nekk ci Colobane, te sëriñ bi fas yéene fee nekk fii ak inauguration Massalikul Jinaan. Sëriñ bi nag, bi mu agsee, fekk na fi tamit mbooloo mu takk lool ñu ko doon xaar, waaye waa Hizbut Tarqiyyah di fi yëkkati xasida, njàng mu am solo, waaye it takk der yu takk lool, ñoom it jël dispositif bu am solo ànd kook waa Croix Rouge ak ñi nga xam ne ñoo di service de santé yi. Kenn ku ci nekk di liggéey liggéey bu am solo ngir mbooloo mi nga xam ne ñoom ñoo fi dajee. Noonee la sëriñ bi agsee, ànd kook Sëriñ Moussa Nawel mi nga xam ne mooy jëriñu sëriñ bi ak mboolem kilifa yi nga xam ne jege nañ sëriñ bi, daal di àndandoo def benn convoi wala àndandoo doon benn ba ni nga xam ne noonu la oto sëriñ bi duggee fi nga xam ne moom moo di ci kër Sëriñ Touba gi nekkee ci Colobane, fi nga xam ne fi la sëriñ bi nekk, fas yéene fee recevoir daayira yi, recevoir fi délégation yi ba keroog ñu inauguré Massalikul Jinaan.
Jërëjëf Sëriñ Bamba, jërëjëf Sëriñ Bamba, jërëjëf Sëriñ Bamba, jaajëfe Xaadimu Rasuul. Jërëjëf Sëriñ Bamba, jërëjëf Sëriñ Bamba, jërëjëf Sëriñ Bamba, jaajëfe Xaadimu Rasuul.
Cheikh Bamba yaay sunu assurance.
Bamba.
Say ndimbal raw ay finance.
Sëriñ Bamba.
Yow la nu jox sunu confiance.
Jaajëfati.
Maa ngi dëkk Thiaroye Azur. Waaw, loolu moom fi indi woon de. Wax dëgg Yàlla, ñëw gi moom daanaka sant nañ ci Yàlla baax a baax, ndax man mii di wax ak yow taalibe sëñ bi laa. Waaw, ndax lii moom daanaka la ñuy mën a wax rek mooy dafa bokkoon ci li sëñ Tuubaa ñaanoon, muy jumaam ji. Tey nag maanaam ndamum jullit yëpp la, ndam la, ndam la, maanaam dañ sëñ Tuubaa moo fi ñëw. Sëñ Tuubaa mi fi ñëw nag, wax dëgg Yàlla, maanaam ñun ñii nga xamante ne tey suñu féete mooy Ndakaaru fii ñu féete, maanaam sax la suñu ñëpp. Waaw, ñu ngi fi, ñu ngi dund loo xam ne mosuñu ko dund moom buñ juddoo ba léegi fii ci Ndakaaru. Wax dëgg Yàlla, waaw, am nañ ci mbégte lool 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 sax.
Gis nañ da nga bàyyeekoo Touba ànd ak sëñ bi ci convoi bi ñëw fii Dakar. Noo dundee yoon bi ak ñëw sëñ bi fii
Ok, jërëjëf sëñ Fallou. Ni ñu ko dundee mooy sant Yàlla bu baax a baax rek, ca xam ni la fi nekkoon dara jógu fi. Ni ma la ko mën a waxee, tàmbale Serigne Touba ba ci sëñ Sidi Maxtaar mi nga xam ne moom la Serigne Mountakha Mbacké wutu, li fi nekkoon dara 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 jógu fi, day yokk saa su nekk. Ndax maa ngi doon wax léegi ma ni su ma seetloo Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacké, pas-pas bi mu amoon ak yéene ji mu amoon mooy tàmbali Masalik bi mu jotee kayit ya, liggéey ko, jébbal ko Serigne Touba. Loolu la amoon pas-pas bi. Bisu tey bii amoon na pas-pasu fekke ko, waaye Yàlla gàntal. Serigne Alaaji Baara Mbacké Falilou, pas-pas boobu la amoon. Kenn ku ne xam na jomam ak njàmbaaram ak taxawaayam, noonee la ko amee woon. Serigne Touba Cheikh Sidi Moukhtar Mbacké bi mu ñëwee ba pose première pierre bi, daal di jébbal liggéey bi Cheikh Ahmadou Mountakha, mu feggoog Alaaji Mbacké yu fay ak ki nga xamante ni moo di Serigne Bassirou Serigne Abdou Khadir Mbacké ak mbooleem comité bi nga xam ñoo ko séqoon. Moom itam def na ca lu mu war a def, waaye tey jii nag jëriñam jooje Cheikh Ahmadou Mountakha Mbacké moo ko àggale ba ñu war koo jullee. Tey jii nag mu nekk gan ak Dakar. Yaakaar naa li ñu gis, xel gën naa dal, njortu gën naa rafet, yaakaar gën naa doolee ko Serigne Touba, ca xam ne la Serigne Touba ñaanoon ci suriyatan tayyibatan tu jadidu nax ji nabil Mustafa te tahidu. Yoon yi am na ñu bëri ñoo xam dañ doon xaar yoon doomi Serigne Touba jeex wala leer Serigne Touba jeex rek lañ doon xaar, waaye tey jii mel na ni lépp daa yokk, lépp daa gën a yaatu, lépp daa gën a kawe. Ndax ñee leer lañ woon, waaye itam ñii ay leer lañ ci biir leeraat yoo xamante ni liggéey bi ni ñu ko tawoo, ni ñu fi ñu ko yóbbu tey, yaakaar naa ni mbégte na képp ko xam murit nga tey, képp xam ni taalibe nga. Waaye itam tey nag galas Fàllu, jullit ñëpp a fi teew, moo xam tarixa yëpp a teew, ñoo teeru Cheikh Ahmadou Mountakha. Te lii mooy li nga xamante ni mooy li sëñ Touba bëggoon, Alaaji Maalik li la bëggoon, Mame Baye Niass loolu la bëggoon, kilifa deen yëpp li leen bëggoon. Tey sëñ Mountakha réussir na ko. Yàlla nañ ci dugg ak jàmm, génn ceeg jàmm ci barke Cheikhul Khadim. Tey daal Dakar a ngi nii, texe nañ. Ndax soo xoolee li may lay tënkal, ba sëñ bi doon samp bantam ya ca Gabon, kenn ko doon fël, kenn bëgg leen ko jumaa ji ca Njaareem, bëgg leen ko jumaay Touba ak jumaa ji ko ñetteel tey. Yaakaar naa ku dugg Dakar da nga xam ni Afrique sagu nañ, l'islam sagu na, yoonu murid sagu na, waaye tam tey jii tam mboolem ku nekk Dakar sagu nga ci sagab Serigne Touba bi. Sagab ñëpp la nag, doo murid di kase, ñëpp la, sëñ Fallou.
Imam Sall, di président de l'association des imams et arabisants de Touba. Waaw, Touba di mooy base bi. Xanaa day léegi ñu dugg Ndakaaru rek, comme dañ fi am daara alxuraan, di fi jàngale alxuraan ak arab ak li nga xam ne mooy njàngale Serigne Touba. Waaw, dafa nekk ñëw bu am solo, bu am importance, parce que arrivé Serigne Touba ci Ndakaaru njariñ rek lay jur. Njariñ bi muy jur mooy sama xel day dellu ci keroog bi Serigne Touba di wax naan: "Iza sakartu zalikal mabita wa zalikal amira wa sabut taarat ilal jihaati bil arma nafsi walakin shabba anil ma." Keroog bi Serigne Touba naan saa yu ma fàttali ko guddi Ndakaaru yi, métti gu mu métti ak sonal gu ko tubaab yi sonaloon, mu ne du ma bëgg lu dul jël ay ngànnaay jàkkaarloo ak ñoom, waaye Yàlla mi nga xam ne mooy suñu borom aar ko ci lépp, dimbale ko, mu ànd ak tubaab yi ci 8 at yu manqué dem dikkaat, ne: "Yaa malikal mulki, yaa man jalla an xawadi, irham jamihal wara." Yow Yàlla, jéggaleen mbindeef yëpp, dañoo xamut. Loolu la ñuy wax naan Serigne Touba moo doon yonente bi alayhi salaatu salaam xarfan bi harfin, ndax yonente bi keroog bañ ko dóoree ay xeer ca Taïf, sonal ko ba mu toog, Yàlla yowal Jibril ne ko bu la neexee ñu boole ñaari montagne, dane: "Allahumma ixfir li qawmi fa innahum laa yaalamuun." Yow Yàlla, jéggal leen, ñoom dañoo xamut. Serigne Touba moom itam bi mu jugee ci géej gi loolu la wax. Tey sonal gi ko tubaab yi doon sonal, Masalikul Jinaan mooy tontu bi. Dama ne jumaay Touba, jumaay Njaaram tontu la woon, waaye Masalikul Jinaan tey mooy tontu bu mag bi. Mu delloowaat ñu ci Sëriñ Touba, Yàlla jox ko loo xam ne joxu ko kenn, ndax li ma waxoon ne malakani dunya wa uxra samat maa indahu lixtaaruhu Muhammad. Yàlla moom loo àdduna ak alaxira. Loolu dina ma delloo si ci tey bu doontoon ak Serigne Touba, ñun duñu toog fii di ko nettali. Keroog ci bureau ba ca Ndar wane na ko, dem ci géej gi di kaat, te tubaab yi képp ku ñu mës a àndal 24 heures nga weddi Yàlla baa ñu faat la.
لي سكينة بكل الجنة من داري من يعطى المنة. لي سكينة بكل الجنة من داري من يعطى المنة.